Alhamdulillahi allazi qad awqada nurul huda fi qalbi kulli man hada wa qaada lil hadarati kullu muqtaba bi shu'batil qawmil kirami nujaba. Arab bi jarul muy gudd ak taqdim yeeg yooyu jarul muy gudd. Nañ wax ci borom bis bi rek, muy Xalifatul Haaji Muhammad. Ñu ne bis bi kuy borom, ñu ne Xalifatul Haaji Muhammad Ñas. Dégg naa léegi ñu ne imaam yi, ñu ne wa ay xanal kullu anni imaamu fil ilaahi. Am waliyu Yàlla yu wax imaam nangul ko Xalifatul Haaji Muhammad. Waaye réew mi ñi ngi bëgg nangul Xalifatul Haaji Muhammad, te nangul ko dafa jot. Kum neex jot na, kum naqadi jot. Mahmudu fi'lihi ramsul xilaafati waarisu musammahu fi saa'iri wal baatini. Kooku mooy yonent bi. Xam nga Moussa Gueye dafa wax wax ju am solo léegi, waaye waxam ji li nga koy tënkee mooy Muhammad mooy àddina. Miim adam dellu miim dellu miim gu njëkk ga mooy yonent Yàlla Muhammad. Lu ko andi Mahmoud. Yàlla ba muy utiliser turam ya di xotti di génne leeru yonent Yàlla Muhammad, Mahmoud la utiliser. Mahmoud ba mu ko utiliser, Muhammad génn, Muhammad doon àddina. Yàlla jël lim gën a bëgg ci àddina, mu doon xalifam ci àddina, muy doomu aadama. Inna ja'alnaaka xalifatan fil ardi. Yàlla jël lool, jël comportement doomu aadama, tënk ko ci mim adam dellu mim del. Atta chrétien ba sax comportement am lan la? Miim adam dellu mim del. Wax ji bëgguma mu gudd, waaye nag dama ñëwoon pour du ma fi nekk naan maam xalifa lii, maam xalifa laa, déedéet. Ndax si jamonoom si leen toll, si waxtoom si leen toll. Réew mii ñu ne xalifa ñu so ko moom, kum neex mooy borom, kum naqari mooy borom. Xad asraqa samsi sama waxta toxa fa tanawwaraha afaaqaha bi diyaayi. Si jàpp dama ne kii dudu di wane Seexu Tijaan, génn àddina di wane Seexu Tijaan, kenn rek la, muy Xalifatul Haaji Muhammad. Kum neex moo am, kum naqari moo am. Non, bëgguma woon tàng, waa soo moytul ma tàng na, parce que xam nga problème bi mooy man moom.
Ndeysaan Ñas.
Man moom xam nga problème bi, man awma benn soxla si àddina, bëgguma dara, soppuma dara. Li benn waaye awma téléphone ne ma sëñ bi si loo ne, ma ne ko si lan laa ne, lu dul liggéeyal maam Khalifa Niass. Am na leneen lu fi ne lu dul loolu, loolu rekk fi ne. Neen bëgg maam Khalifa Niass, neen yaakaar maam Khalifa Niass. Sëñ Omar nee nga waaye xanal kullu anni, déglu ma bu baax, wiiri wiiri njaari ndaar. Yàlla ba mu taxawee ne alastu bi rabbikum, ruu yëpp ne teg. Yàlla jël ruu yi def ko ay jal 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 benn ruu yëpp ne teg. Ruu Seexu Tijaan mu bi ruu yonent Yàlla Muhammad ne ko maam suñ fi yàggee yaa ñu fi yàggal. Yonent Yàlla Muhammad ne xaalu balaa, ñëpp naan balaa balaa balaa. Foofa nag la sama toomaa la ne, foofa laa tànn samay taalibe, foofa laa taxaw. Yàlla jox yonent bi kaas mu naan, jox Seexu Tijaan, Seexu Tijaan naan, jox ma man xalifa. Wala Yàlla di ñëw di jaayanteeg man, di ñëw di jaayanteeg man, la ma yor ma leen koy jox ñoom ñëpp. Mooy lan? Wa min shifaiku fi cheikhi masrabuna asqa wa usqi saa bi ay sibaaxatuloo. Kanaa yëgoo ne guddi dana toll foo xam ne si sedd ku nangulul sama toomaa doo jàll ak koo mënta doon. Dama ne li may wax lu ma xam la, man du ma waxantu. Damaa jàng ba egg si bi liqaa'ika misbaa'i samaani aw mifrani, sama toomaa ne tël la ma jàppoon yëpp ma bàyyi wax xam ne mooy borom jamono.
Lu may wax ma xam la. Dama ne man de maa gën a tuuti, maa gën a ndaw, waaye lu ma bëgg a def si Khalifa Niass def ko. Kum neex loolu moo xam li ma am njàng may ma ko, lu ma am jaamu Yàlla may ma ko, li ma am li ma yor kenn ko yor te moo ma ko jox muy Xalifa Alaaji Muhammad. Danaa leen may nag 5 minutes yoo xam ne ku gëm ñëwal Yàlla faj saa ku gëmul nga toog. May la ma tuuti balaa may commencé. Def na ndànk. Dama ne waa def na ndànk. In kaana linnaasi awraadu wa asraaru fali bi amdayi bil kawni wal afkaaru.
إن كان للناس أوراد وأسرار فلي بأمداء قطب الكون أفكار.
Yàlla Yàlla faj sa aajo, def na ndànk. Yàlla Yàlla faj sa aajo ci daraja Yonent bi, ci barke Cheikh Tidiane, macha Allah. Yàlla Yàlla faj sa aajo ci daraja Yonent bi, ci barke Seydi Ahmad Tidiane, ci barke in kaana linnaasi awraadu wa asraaru. Ñun ñëpp na ñaanaloo di wax laa ilaaha illallah Muhammadu Rasulullah.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
Laa ilaaha illallah Muhammadu Rasulullah.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
Si barke Xalifa Alaaji Muhammad, si barke Seydi Ahmad Tidiane, si barke Malaaji Abdoulaye Niass. Yow Yàlla, xaajo yaa ngi, bëgg-bëgg yaa ngi, soxla yaa ngi, Yàlla Yàlla faj seen aajo si daraja Yonent bi, si barke Cheikh Tidiane. Pays bi waaw.
Dindi ko, dindi ko.
Yàlla ko Yàlla def si daraja Yonent bi, si barke Seydi Ahmad Tidiane. Yow Yàlla, xaajo yaa ngi, bëgg-bëgg yaa ngi, jaam yaa ngi, Yàlla na Yàlla jox alquran.
Moussa.
Laajal Ahmed ba ma ko ñaanal, Yàlla def na ko de.
Moussa.
Ko Yàlla dana ko def.
Moussa. Dindi micro, dindi micro.
Ko lëggeel maam Xalifa Yàlla na. Yow Yàlla, si daraja Yonent bi, si barke Cheikh Tidiane, barke Malaaji Abdoulaye Niass, si barke ya amutala hajala mahadaaniyu, si daraja Yonent bi, barke Cheikh Tidiane, barke Cheikh Sosuna da ko sax sax jaxrusun. Yow Yàlla, Yàlla na Yàlla jox alxuraan, da nga ko mokkal, da nga ko mokkal incha Allah. Yàlla Yàlla faj sa aajo, Yàlla na ko Yàlla defal si lu mu gën a gaaw si daraja Yonent bi. Ah, man de sama toomaa ma yàq. Yàlla Yàlla faj sa aajo si daraja Yonent bi. Yàlla la Yàlla jox alquran, Yàlla la Yàlla def mag, Yàlla la Yàlla barkel, Yàlla la Yàlla jox doom ju am xam-xam si daraja Yonent bi, si barkeb Cheikh Tidiane. Waay waay, yow Yàlla, na nga ko doon maye maam Khalifa Niass di nangu ñaanam, di ko may sëriñ maam a di nangu ñaanam. Yàlla nga ñu defal lu romb looy. Yow Yàlla, xaajo yi, bëgg-bëgg yi, jaam yaa ngi, soxla yaa ngi, Yàlla Yàlla faj seen aajo si barke ya amul dala hëjala ma daaniw montoor bi heure bu muy dox rek, Yàlla Yàlla doxal sa mbir sa barkeb Cheikh Tidiane. Teg nañ la loxo, Yàlla Yàlla defal sa dëddu daara ni xaatima roos na jami àddina ak jami àllaaxira si darajaay Cheikh Tidiane. Yàlla am na ko, mën na ko, sañ na ko. Yàlla la Yàlla jox wërsëg, Yàlla la Yàlla jox teraanga si darajaay Yonent bi. Yàlla ko Yàlla def mu wàcc alquran incha Allah. Ah, si ginnaaw de okk ma ne ma sa toogaam moo fi raw. Ma ne leen su may wax ngeen yaakaar na damay waxantu rek wala damay kii, waaye maam Khalifa mooy borom jamono. Sa soxla bi Yàlla xam na ko, Yàlla ko Yàlla def si darajaay Cheikh Tidiane.
Waaye yéen
Yàlla Yàlla faj seen aajo, Yàlla na Yàlla barkeel.
Yéen ñi tey
Yàlla na Yàlla jox alquran.
Jubleen foofu.
Yàlla Yàlla def nga tekki si darajaay Yonent bi, si barkeb Cheikh Tidiane. Waaw, Yàlla na ko Yàlla defal. Waa ndey mi ñes, Yàlla Yàlla faj aajo si darajaay Yonent bi, si barkeb Cheikh Tidiane. Waaw, Yàlla Yàlla faj sa aajo, Yàlla Yàlla faj sa aajo. Léegi nag, waaw, Yàlla Yàlla faj sa aajo, Yàlla leen Yàlla yokk saay ak si baata ci barkeb Cheikh Tidiane. Yàlla la Yàlla def ñi mokkal, Yàlla ubbi seen xol, jox la alxuraan. Fi ma koy tëjee, ma ne fi ma koy tëjee, damaa wax léegi benn Mooy lan? Dama ne kuy dund di wane Cheikhu Tidiane, génn àddina di wane Cheikhu Tidiane, kenn rek la, muy Imam Khalifa Niass. Alaaj Sëriñ Mbay si Jama Gaajo, Alaaj Sëriñ Mbay si Jama Gaajo, Yàlla ko Yàlla jox alal. 1957, Alaaj Sëriñ Mbay bu Jama Gaajo, sama toomaa dana ko Alaaj Sëriñ Mbay, mu ne ko ah, mu ne ko naa la teg ci loxo Cheikhu Tidiane. 1959, Maam Khalifa génn àddina. 1963, Maam Khalifa fiinu Alaaj Sëriñ Mbay si jëmmam ne jëpp fukk buntam. Déglu leen mu baax. Suñ nekk loo tax su gaay naan faate ak ñetti salaatu faate addiya Maam Khalifa, ma ne leen jàngal leen ko seen bopp. Sama toomaa demul fenn ndax xasa taatin futuhaatin xasa arqa maqaamaatin bi ayatin wa mamaatin ustaas bi bilaa ko du dee de. Hay su taxatoo nag Maam Khalifa, konoon corona bi dana ñu rey. Est-ce que yéen a muy dégg? Maam Khalifa bi dindi corona. Est-ce que yéen a muy dégg? Am na détail yoo xam ne nangu ma see dugg, waaye coronavirus Maam Khalifa ko dàq. Ay Ousmane Sonko mi ñuy wax, Maam Khalifa ko teg loxo. Loolu ma wax leen ko fii ngeen ana booy.
Allah akbar.
Bañ na cuut jàpp ko laa ne leen duñ ko jàpp de, la ma gis a tax parce que Cheikh Tidiane Maam Khalifa borom réew.
Incha Allah, dëgg la, dëgg la Niass.
Du ma waxantu nag, taluma ko. Su ma neexoon li ma la lu ma fukki nit ak nangam ñoo xam ne ku nekk gis nga sama toomaa, mu naan leen wax leen sama toomaa nangam ak nangam. Kon man du ma waxantu. Ala Sëriñ Bay, Maam Khalifa fëgg ko, ba ko Maam Khalifa fëggee, mu jóg ubbi buntam ne ah, kii de sama góor ga la. Maam Khalifa ne ko lan laa la waxoon ba mu nekkee si àddina? Mu ne ko yaa ne moon danga ma teg si loxo Cheikh Tidiane. Maam Khalifa ne ko génnal, Cheikh Tidiane mi sa kër. Ala Sëriñ Bay mooy wax si làmmiñam, nee na ba mu àndee Khalifa Alaaji Muhammad, ànd ak Maam Khalifa ñëw ba si ëtt bi, benn ngelaw upp na leen, waaye ngelaw lu amul si àddina. Ñu fekk benn jëmm ju weex tal toog jublu penku. Maam Khalifa egg sukk, Alaaj Sëriñ Bay sukk, Maam Khalifa ne ko jàppal ci mooy Seydi Ahmad Tidiane.
Allahu akbar.
Te boobu génn na àddina. Maam Khalifa génn na àddina ba am 5 at doo ko def loolu. Ba mu defee loolu, xëy moom Alaaj Sëriñ Bay am benn meer bu jàpp ñaari ginaar ñëw si Alaaj Sëriñ Bay ne ko maa ngi lay ndokkel démb sa gan ñi nga am. Mu ne ko gan ñan? Meer bi ne ko bul dof, démb Maam Khalifa ñëw na ànd ak Seydi Ahmad Tidiane. Tey naa cere 70 at mosuma mooy Yàlla, mosuma wax lu sama yoon nekk. Waaye dama ne kuy dund di wane Cheikh Tidiane, génnaate di wane Cheikh Tidiane, kenn rek la, muy Xalifa Alaaji Muhammad. Kon Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Liñ si bëgg a wax xaju fi ndax taabee xat. Kon xam leen ne jamonoy Xalifa ne si leen toll. Te dama ne ku bëgg a raw say maas, ku bëgg foo dem ñi yéen la, loo wax Yàlla def ko, foo bëgg foo toog ñëpp wër la, te loo wax Yàlla def ko, nga am lijaaba, am kasfu, am daraja, am xaalis, am hikma, am yooyu yëpp, soo bëggee noppalu, bëggal Xalifa Alaaji Muhammad.
Alhamdulillah.
Waa ku ñuy jël jën di ko teg sa ginnaaw, jën dañuy togg ko mënuñ kaa togg, togg mantu ñor atta doomu aadama yi nekk sa ginnaaw. Safara duñ koy xalaat de, ndax safara xam na taalibe Xalifa Alaaji Muhammad. Ku bëgg moom Xalifa, safara mënu si yow dara. Kon yal nañu Yàlla fayal Xalifa Alaaji Muhammad, yal nañu Yàlla soppaloo moom Xalifa. Kon ku fi ñëw indi fi haajo ak bëgg-bëgg, Yàlla ko Yàlla faj. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Macha Allah Niass.
Waaw mbokk yi.